Seeni soxla.
Li ci yéeni kay.
Mbokk yi, ñi doon laajte faali ngoye ngi ñii fu ñu nekkoon, ñoom waa opposition bi, Walf Quotidien ne génnaat nañu ci ay tournée nationale ak ay meeting yi ñuy waajal ci atum 2026. Ñoom daal ñi ngay xàcc jëm atum 2026. Samba Sy mi jiite FDR jamono yi ne nag lépp lu ñu fas yéene def ak seenu gittee mooy jële fi nguurug Sonko ak Jomaay. Seen wax jooj la nag mi ngi ci yéenekaay bi di Sud Quotidien, ndaxte nee na ŋàbbinu mim réew di Sénégal jëm ci wàllu koom, waaye te jëm ci wàllu social ak institutionnel, lépp la nguur gi salfaañi. Ñu ne nag ñoom dinañ def kéemtalaay kàttan ba jëlee leen fi, ndaxte liñ fi yàq moo ëpp liñ fi defar. Ci yéenekaay bi di Laas, waa FDR di mbootaayu opposition bi, bilan bi ñu defal nguur gi doonul bilan bu baax, ndaxte nee nañ gars yi seen ŋàbbin ak yoruñu mim réew di Sénégal dara baaxu ci. Moo tax yéenekaay bi di Le Point Actu ne waa FDR jamono yi jug nañ taxaw temm ngir nga mën a amal ay mobilisation ak manifestation ngir mën a jàkkaarloog nguur gi, ngir mën a jàkkaarloog jafe-jafe yi ci Ndakaaru. Abbas Fall yokk na budget bi. Budget meeru Ndakaaru toll na ci 88 milliards ci kopparu CFA. Bu ndoyloo yéene kaay bi di Les Échos, conseil municipal bu Dakar ñoom ñëpp ñoo ànd voté ko. Conseil yi ak fu mën a bokk, ba ci gars yi Barthélémy Dias yi sax, Abbas lañu woteel, ndaxte dañoo jàpp ni ville de Dakar ñëpp a ko bokk. Li jëm nag ci conseil, li jëm ci décision yi ñu war a jël, Abbas Fall yëkkati na ci kàddu ne nag liñ fa séenee def mooy yenn ci doxalin ci wàllu politique ca maire bu Dakar ñu dindi ko, te ñu xam ne lu ñëpp bokk ñëpp jot ci mooy seenu géttee. Ci yéenekaay bi di Les Échos, conseil municipal bu Dakar démb lan doon daje. Ginnaaw ndaje mi ñu seqoon ak diaspora bi, ki ko organisé woon di Amadou Chérif Diouf, secrétaire d'état bi ñu dénk sénégalais ya nekk ca bitim réew. Ci yéenekaay bi di Yor Yor, mu dellu siwaat ca ndaje ma ak nan lañ ko doon amalee. Mu ne nag diggante diaspora bi ak nguur gi tagg nanu wala ñu takk ab sëy boo xam ne kóolute rek mooy li ko lal. Mu ne nag seen yitte nekkul rek di dimbali diaspora bi, waaye fas yéene leen a accompagner, maanaam du leen jox xaalis mel na ku leen ni sarax, waaye da leen ni war nan la leen nappee, waaye gunge leen ci bépp projet boo xam ne am nañ ko, rawatina projet bi jëm ci wàllu souveraineté ngir Sénégal mën a demee cëggalu guyam. Amadou Chérif Diouf ne ci yéenekaay bi di Yor Yor ci loolu lan nar a taxawal li di diaspora bi. Coowal Softicar, maanaam ñi defar kuus yi ak yi jigéen di suturaale seen bopp bu dee ni dañuy gis mbaax. Yéenekaay bi di Le Quotidien ne coow li jeexagul, scandale boobile mu ngay wéy, ndaxte agence bi ñu dénk li jëm ngir mu saytu ko jëm ci wàllu pharmacie, enquête bi ñu ci def boobile, enquête la fa ne ak wax ak weddi ya ca ne, moom la yéenekaay bi Le Quotidien dikk. Ginnaaw enquêteurs yi liggéey bi ñu def dafa weddi liggéey bi agence bi defoon. Boobile agence nag, ñii di waa SAMES di mbootaayu médecins yi nekkee ci réew di Sénégal, ñoom nag wute nañu ak boobile agence. Ministère bi ñu dénk wàllu santé moom nag dafa ne woon pattu, waaye jamono yi ma nga yëkkati kàddoom jëm ci mbiri Softicar bi. Yéenekaay bi di enquête ne mbir moom le dara leeru ci, ba tey ji ma ngay lëndëm. Yéenekaay bii di L'Info ne loolu daal jur na coow ci biir agence bi ñu dénk li jëm ci wàllu saytu produit pharmaceutique yi, ndaxte ginnaaw saytu yiñ ci am te inspecteurs yi def ko, ñoom weddi nañu li agence bi wax ci njublang ak produit yooyu la waa Softicar doon jaay te mu périmé. Loolu nag mun na doon danger ci santé publique ci mbir réew di Sénégal, rawatina ci wàllu wér-gu-yaram. Moo tax ministère de la santé moom jug na, naam sax yéex na kaa def. Yéenekaay bi di Point Actu ne moom koy dabu na, waaye nag biccoo bi dox ci diggante inspecteur ya doon saytu mbir ya ak waa ARP di agence bi ñu dénk li jëm ci wàllu régulation ñeel mbiri pharmacie. Laaj bi kay mooy ñii di inspecteurs yi dañoo ëppal seenuk liggéey ba def lu leen santul, wala DG ba dafa xamoon lu xew noppi ko, wala dañ kaa nëbboon ba tax li xew ci rapport inspecteur yëpp jotu ko. Moo tax li jëm ci mbiri Softicar di ñuy defar couche yi ñuy coucher xale yi ak li ñuy suturaalee xale yi jigéen yi buñ gisee mbaax, ginnaaw produit périmé yooyu ñu doon jaay, lan la ñuy xaar ci association bi ëmb consommateur di waay jëfandiku yi Sénégal? Loolu la yéenekaay bi di Point Actu di laaj. Moo tax yéenekaay bi di Libération ne mbiri Softcare ay kàcc bari woon na ci, waaye lu tëw feeñ daa yàggul. Moo tax yéenekaay bi di Réew mi Quotidien ne li ñeel mbiri Softcare mi doon jaay couche yu périmé yooyu le, ministère de la santé ibbi na ci enquête ngir ñu xam mbir moom lee lan moo ko lal ak lan moo nekk ci ginnaaw. Ñun ñëpp ñi ngi ci ginnaaw sunu gaynde yi ci Coupe d'Afrique des Nations bi. Yéenekaay bi di Source A ne démb ci stade Léopold Sédar Senghor, mbooloo mu takk moo fa teewoon ngir ñu gunge sunu gaynde yi ngir ñu dem jëli CAN bi, ginnaaw tàggatoo national bi ñu doon amal. Yéenekaay bi di Source A ne mbooloo ma koy takk woon nan ambiance bay takkarnaase, waaye juróom ciy gaynde teewaguñu, ñu ngi leen di xaar ba tey jii. Mbooloo moom le doon gunge équipe nationale ci tàggatoo national bi. Yéenekaay bi di Walf Quotidien dellusiwaat na ci ne daal démb ñëpp Teewoon nan ngir ñu xabtal sunu gaynde yi ban dem jëliwaat Coupe d'Afrique des Nations. Mi Habib Beye di ancien international équipe nationale bu Sénégal mun naa jël Coupe d'Afrique bi te mooy favori bi. Moom entraîneur bu ren doon ganu yéenekaay bi di L'Observateur, mu ne Sénégal mi ngeeg lépp ngir mën a jël Coupe d'Afrique des Nations. Naam, am na fa ay nawle ak i naataangoo, waaye nag boo xoolee sunu équipe bi xam ne am na niveau, waaye am na yeneen équipe yu am niveau. Mu ne nag Pape Thiaw li mu war a def yépp def na ko. Ñun ko Habib Beye, est-ce que bëgg nga doon entraîneur équipe nationale bu Sénégal? Mu ne bien sûr, loolu lu mën a ne la, te nag looloo nekk ci bopp, waaye daal mi ngay ñaanal Pape Thiaw ngir mu doxal. Ñun ko Habib Beye, li la gën a neex ci àddina ci sa carrière football? Mu ne mooy sol maillot équipe nationale bu Sénégal.